Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, coow laa ngi ne kur jàppal Zeyna, jàppal monsieur Diop. Mais lii lépp nag waru leen a bett, yéen ñi nga xamante ni am ngeen xam-xam, parce que làmb ja ña ngi ko tëgg ca seen Petit Gallé ba mu dooree, ñu jël ay xale di leen jëfloo jëfi mag. Foofa la mbir yi tàmbalee, parce que seen Petit Gallé waxoon nañ leen ko ne luy yàq xale yi la. Ginnaaw bi ngeen gisee xale boobu ñu tuddee Maam Jaara, doxalinam ak solinam, askanu Sénégal ñépp ñaawlu ko. Tey gis ngeen keneen koo xam ni nee nañ leen wan na lor. Kon day mel ni la nit ñi doon wax démb ak bërki démb daal ne lii luy yàq la, du luy defar, mi ngi commencé feeñ. Loolu nag, ginnaaw ñi amoon mérite bi ñu leen doon tàccu naan leen seen émission yi neex na, kenn ki di wuyoo ci turu Buuba Nduur, keneen ki di wuyoo ci turu Ngóone Nduur, ñoom ñaar am nañ cër bu rëy ci lii nga xamante ni gis nañ ko. Ay xale yoo xam ne seen waajur dugal nañ leen ca école ba ñuy jàng, ñu sonn ci ñoom lool, ñoo xam ni ay fokkat lañoo ki caaxaankat, watat leen, wan leen àddina, wanuñ leen lenn lu dut am pow ak kum caaxaan, def ci bopp gone yooyu am pow ak caaxaan, ba tax tey lii am am. Kon defe naa ni Buuba yaag Ngóone jël ngeen raw gàddu gi, parce que lii bu amee tey, seen liggéeyu démb moo jur lii tey. Kon defe naa ni am ngeen ci cër bu rëy. Mes chers compatriotes, jërë ngeen jëf.